Lu tax yàkkamti bi? Parce que dañoo jiiñ nguur gi ne dafa am ay homme d'affaires yu soxla foofu. Bokk nu waxee ko noonu. Ñun waxuñu ne looloo am de. Dañoo jiiñ nguurab Sénégal ne dafa am ay homme d'affaires yu ñu bëgg a jox foofu bërëb ba. Te nag moytu leen, moom dafa mel ni campagne génne ñenn ñi Dakar, pousse ñenn ñun génn. Xam nga fa lañ ko tàmbalee? Ci aéroport ba. Am ndaa toj ndaa te mënul garder beneen ndaa ba. Après ñoom ñu teg ko ci ne Turquie dañoo def seen ay investissement, dañu soxla seen investissement, nangam nangam. Yow daal amoo fulla yi dayooy ne waa ji da ngay ñëw sama dëkk, ni ma ko bëggee man nga koy amalee. Mais waa ji mooy ñëw moom teg loi am, Abdou Fall Ngalla organiser ko, yow léegi nga war ko topp. Loolu mooy sunu nguur bi. Mais souvent cas de figure yooyu su amee, xam nga lan moo koy waral? Parce que dafa am ñoo xam ne seen intérêt mu ngi nekk ci jàppale kooku. Ñoom ci la ñuy am ay bagages, ci la ñuy seen affaire di baax. Moo tax ma ne la administration bi, nos fonctionnaires dañu responsable à un niveau insoupçonné, rawatina nag nguur gi. Nguur gi nag ca bopp ba, kaka jiite moo war a lànk di dox ci lobby. Nguur du dox ci lobby, nguur day dox ci ay relations pratiques de partenariat. Diw, ah, diw kat homme d'affaires la bu bari alal, dafa bëggoon ñëw ci dëkk bi, vraiment gis na possibilité yi am Sénégal, nangam nangam. Dites-lui de passer par la sécurité publique. La sécurité publique, le ministère de l'Intérieur qui va lui dire ses possibilités au Sénégal. Wax ma ministère des Finances, la sécurité publique. Bu ko defee waa ji xam ne am na contrainte, dina jàkkaarloog ñoo xam ne ñu ngi kaa bàyyi xel, ñu ngi kaa surveiller. Réew loolu la. Waaye yow da ngay ñëw, ñu ubbi la bunt, nga dem toog ak président bi, am koo xam ne mooy dox lobbying bi, mooy gérer affaire bi, daal ne président, vraiment ce gars-là c'est quelqu'un de bien, il faut que ñu kii ko. Ah oui, ah, il est intéressant, ah, il faut, oui, ñu jëli ko indi ko, nga dox dox bi, récupérer sa pourcentage, lor askan bi. Lii fi nekk hôpital Aristide Le Dantec, nan ngeen mën a comprendre hôpital ba fa mu placé wu ak na mu mel? Ñu fàttali nag ci histoire, nasaraan bu daan def ay hôpitaux, moom da ko daan def ci zone de comptoir yi, mooy fi nga xam ni moo jege port bi. Moom par rapport à ses projets, fépp foo xam ne dafa daan dem, moom dafa am soxla, samp na fa. Waaye nu bàyyi xel benn mbir: nasaraan ci sa politique, sa stratégie d'impérialiste, feebar loo nu def see bokkoon, fexe ñun ñuy feebar def see bokkoon, parce que bu ñuy feebar, ça permet à son industrie pharmaceutique de se développer. Da ngay feebar, ñu jox la garab bi kaa faj. La pharmacie sanu maame yañ daan faja yépp, ñu ne leen baaxul, parce que ñi di nekk ci plante yi di ci liggéey xamuñu dose bi, xamuñu nangam nangam, jànguñu ko. Mais ñoom ñi ko jàng, ñoom xam nañu nu kaa dosé. Dégg nga wax bi? Hôpital Aristide Le Dantec la fa xew du leen lu dul loo xam ne nguur gee ko bëgg. Encore une fois de plus, lu ngeen di yàkkamti te war a mën améliorer. Président bi dem na inaugurer lancement wu hôpital bu mag fële ca Tivaouane ba fa incendie ba amee ci xale. Au même moment, Aristide Le Dantec, ça fait des années et des années ñuy jooy, kenn faalewu leen pendant 10 ans. En 2022, on se précipite, on ne sait pourquoi. Laaj leen lu tax. Am na ñoo xam ne fi mu nekk nii dañuy yàkkamti yenn projets yi ñu entamé ko, parce que dañ naan ak nguur gi jeexal na, léegi mu dem, xaaral ma entamé gaaw balaa gars yi di ñëw. Day am et toujours ça rentre dans le lobbying. Léegi nag Sénégal, malheureusement, ñun tamit ñun dañoo desee mën xeex. Ñun dañuy toog rek di seetaan. Dañuy toog rek di seetaan. Tey jii nii Aristide Le Dantec, et je pense que il faut que seen syndicat bi Naboucor.
Oui.
Waa Aristide Le Dantec ña fa nekk di liggéey, bu dee yéen a nga ñuy seetaan, def leen service commercial, gars yi, numéro service commercial bi.
Waaw.
Mbayanta. dugalal numéro Service commercial bu dee mën nañu am.
Dinañ am monsieur Sadio. Dinañ dugal Léegi monsieur Sadio, secrétaire général Centras.
Nañ ko dugal. Waaw kay.
Dina dugg Comme ça ñu indi ci ay leeral ak ay.
Jërëjëf. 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 C'est capital, dugal leen ko ñu dikk si.